كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Du jeex. Léegi nag nga xool ñan ñoo am problème te ñu mat a yërëm lañ. Nga nekk ndaw juddu ci kër goo xam ni danga fekk sa papa mu am ku mu yaakaar ku dul Yàlla. Kër yu bari loolu fa nekk. Danga fekk sa papa muy waat ci keneen ku dul Yàlla. Nga fekk sa papa muy xettaliku ci mbindeef mu dul Yàlla. Nga fekk sa papa su xew-xewu kenn ca ñooñu jotee dootul am jàmm. Nga fekk sa papa alalam mu ko yëkkati di ko jox ñeneen ba pare tëdd ci seeni suuf. Nga judd ci loolu, nekk liir di dégg barke sëriñ diw, yaakaar naa sëriñ diw, lu dox sëriñ diw a ko doxal, sëriñ diw way waaja. Nga nekk liir di ko dégg, di ko dégg ba tàmbalee raam, commencé dox. Li nga njëkk ci ci saal bi mooy yaakaari sa papa, ñu def fa ngan di photoom, ngay raam di mbëkk photo bi nekk liir. Boo ko jegee sa papa, bu laal, bu laal. Bu sa yaay jëloon kuus sànni ko mu laal photo bi, papa yuuxu ko. Ngay jàng dox ci loolu, ñëw ci ëtt kër gi, fekk ñu def fa bu toll ni ci saal bi, bu ko ëpp ñu def ko ci ëtt bi. Waa kër gi ku romb xool ko, skay skay rek ngay dégg. Nga génn ci biti fekk ñu aj ko ca kaw. Sa papa teg ci moom yaakaaram, sa yaay teg ci moom yaakaaram, toute ta famille teg seen yaakaar ci moom. Moom la ñuy waxtaanee. Mën naa àgg sax nga dégg sa papa ni kii laay nooyee, kii ku ko laal jaral ma dee. Ngay dégg sa papa di wax loolu. Nga màgg fekk sa papa buñ ko wooyee mu sànni sant baayam, wuyoo sant baayi jàmbur. Humiliation gënul rëy loolu. Sa santu baay nga sànni ko, wuyoo santu baayi jàmbur. Mooy sa papa torox na ci sa kanam. Nga nekk loolu, mu ne ci kër gi, doo dégg benn yoon Yàlla. Wallahi am na ci kër yoo xam doo dégg Yàlla. Billahi ladi laa ilaha gayru, doo dégg benn yoon yonent bi. Dañoo effacé amu ko yonent bi ci kër gi. Wallahi dañ ko effacé. Doo dégg mukk Muhammad Rasulullah, doo ko fa dégg. Diw di woy baayam, diw di woy maayam, diwa jaaroon fii, diwa duggoon fii, diwa nangam rek ngay dégg. Sa papa mel noonu, sa yaay mel noonu, seen famille mel noonu. Zalika huwa dalalul baid. Loolu mooy réer gu sore sore sore. Billahi aleykum, kenn ci yéen bu dundee ci lu mel nii, xëy gis sunna, war naa sant Yàlla ba dee. Ndimbalal Yàllaa ñëw. Bu ndimbalal Yàlla ñëwul woon du mës a gis sunna, parce que jaarul ci papaam, jaarul ci yaayam, jaaru ci beneen bi. Mus ngeen a fekk kenn ci yéen ku dox ba dajeek papaak doom di xeex dàqante, nga ni lan la? Mu ne julliwul. Ku dajeek moom na ma ko wax, gis nga ko. Waaye ñaata yoon ngay dégg papa bu génne doomam, lu tax dafa weddi diw? Ñaata yoon ngeen koy dégg? Ñaata ngeen gis ku ñu génne këram, ku ñëw ne man Muhammad laa bëgg, moom lay topp, moom lay dégg, sa papa attaqué la guerre mondiale, ne la xaw ma fan, waaye du ci sama kër, du ci sama dépense, du ci sama lekk, du ci sama naan, diw rek ngay topp, diw rek. Mu jaral ko yuuxu, jaral ko kalaame la, jaral ko boole la ak koñ bi. Sa yaay di wax ak yow guddi, say frère di wax ak yow bëccëg, ñu jàppee la benn dof ci kër gi parce que Muhammad yi nga, Muhammad rek nga bëgg. Est-ce que ñii kër gi effacé wuñ fi turu Muhammad? Suñu yeewu woon boo nee man Muhammad lay topp, sa papa daa war a kontaan. Mais Muhammad lay topp, sa papa mer. Zalika huwa dalalul baid. Réer gi gën a metti mooy yow ngay topp mbindeef Te mbindeef ma ngay topp Muhammad lay tudd, sa doom ñëw di topp Muhammad direct, nga ne ko doo ko topp, kee ngay topp. Zalika huwa dalalul baid. Loolu mooy réer gi gën a gën a gën a metti. Li gën a doy waa, nga dugg ci fekk ci biir kër am fa ay frère, kenn du julli, kenn waxut, kenn du woor, kenn waxut, parce que am na fu ñu bokk. Yow nga ñëw yow di julli, sa julli day xatal waa kër gi. Kooku ma table sa julli gu bëri gi, yaa xii julli gu bëri doo ko sante Yàlla. Sa doom di julli nga ne ko sa julli gu bëri gi nangam nangam, sa woor gu bëri gi. Léegi ñiy jullul, kan moo effacé julli ci kër gi? Ku ko fi effacé? Mooy ñu koy coow, ñoom ñoo ko fi effacé. Wallahi doom ji bu gisee sunna war naa sant Yàlla. Xeex boobu nag dañu koy porter sa kaw ci biir kër gi, ci famille bi, fépp. Te ñoom dañuy jàpp ne ñoo ne ci dëgg, walakin aksara naasi dañoo jàpp ni xam nañ waaye xamuñu. Suñu xamoon nga am doom ju mel ni bëggee jaamu Yàlla nii, te yaa ko xañ Yàlla de yow papa, yaa ko xañ yonent bi yow papa. Parce que su gisoon nii nga mel ci ñee, xaaj bi nga mel ko ci Muhammad, dana yëg ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Su gisoon nii nga mel ci kër gi, xaaj bi nga mel ko ci Yàlla, dana gis loolu. Moo tax mbokk yi, ba léegi ñu ngi dund, am na kër yoo xam ne daawa islaamiya duggagu fa, islaam leeragul ci seen bopp, parce que dañoo tafu Yàlla ci ñoom, tafu yonent bi ci ñoom. Moo tax mënuñu gis, mënuñu dégg. Ñi gisul dégg ñu nag, seen bakkan jaral na leen ñu jaay na ko waxtu wu nekk. Moo tax yonent bi mu ñëwee, li mu njëkk a instauré mooy samp aqida ci xolu nit ñi, fexe ba samp laa ilaha illallah ci dënn yi. Moo tax borom bi ne yad'u, ma ngay jaamu di woo laman Yàlla joo xam ne darruhu, ay loram ya mu koy teg moom, aqrabu, moo gën a jege, min naf'ihi, ci njëriñam. Ki nga topp nga yaakaar ko, yow yaa ngi koy jëriñ, mi ngi lay lor, mais yow sax lor gisoo ko, jëriñ ngay xool, gisoo ko. Kon dañoo dëpp mbir mi. Borom bi ne dëgg-dëgg bon na la bi sa bon na almawla, ki nga méngool ba jàppee ko kilifa, jàpp ni moo lay aar, bon na. Waaye wala bi sa bon na it nag, ñu ne ko lan? Mu ne al ashir, dëkkaale. Ki nga jàpp ni mooy waaja dëkkaaleeg moom, nee na kiy jagut, bu jagoon mu dimbale la. Borom bàyyi loolu nag. Gis nga suratu xaj wa mina naasi bii ba fi ñu toll, nga bind bii Quran lépp am njëriñ, mais kuy demati ci yéen dee ko gën di seetlu, nga di ko jàngat, ngay xool, da nga ciy jàngat ba gis ci loo xam ni doo ko ñemee nettali fen. Moo tax alquran mbokk yi mooy secret jullit ñi. Borom bi nag ne inna Allaha, naka Yàlla day yudxil, dana dugal alladina amanu, gaañ a gëm, wa amilu saalihaat, tey jëfe yu baax. Ndaw lu nekk na fexe bokk ci alladina amanu wa amilu saalihaat. Fexeel ba bokk ci ahlu sunna, fexeel ba bokk ci lu yonent bi jàngale nga di ko jëfee sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi moom ngay àndal doo perte. Ku dul moom boo ànd ak moom li ëpp perte lay doon. Nan la nit di ànd ak yonent bi ñëw yowmal xiyaam di perte? Mënul nekk. Kon ànd ak yonent bi na la jaral sa bakkan, na la ko jaral. Lu mu jaral ñeneen ñi lu ko raw na la ko jaral yow. Sa diine défendre ko. Mbokk yi, def ngeen li ñuy dund ci réew mi, saaga fi Muhammad du gàcce. Doo dégg kenn wax saaga fi Yàlla du gàcce. Waaye boo fi tuddee benn kër fitna am. Te loolu ñu ngi koy tabax ci dëkk bi, di ko tabax, di ko tabax, di ko tabax ba bugg koo jël def ko droit. Des na tuuti sunu taxawul xoolaat bu baax Quran mi kenn dootu ko firi Sénégal. Saa boo ko firee xaqan muy dëgg, dana am ñu ne man lay wax. Loolu bu yeboo ku nekk ci ñun na ko xam. Ah, tàmbale na de. Téere bii bis bu saa Abdallah Diop toogoon di ko firi, am na foofu bu fa àggee dana am problème de. Wallahi dana am problème. Boo doon firi naa ragal sax balaa nga indi fitna. Allahu akbar. Wala taqulu salaasa, noo koy firee?
Wala taqulu salasa intahu xayran lakum. Nga àgg fa bëgg a firi, bëgg a xool gaajo, bëgg a xool Oustaz Ndour, bëgg a xool Oustaz Abdoulaye Diop, kenn ku ne na néew armew di la xaar ñu nag looy wax rek. Bu leen wax salaasa ñett, kan mooy ñett yaa ku ne na ko xooli. Kañ la ko nit ñi di xam? Foofu lañ ñu jëme, foofu lañ ñu jëme. Te gis nga li tax mooy jullit ñi, islam dafa dañ ko foye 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 ba valeur bi mu amoon ñu ko ñàkk. Li ko ko xañ ay ñuy woote woo jullit ñooy toog ci émission yi, ci télé yi, ci turu diine di suufeel ñiy wax ci diine, di suufeel ñiy wax ci diine. Dafa dem ba ñooñu tekki wuñ fi dara dara dara, parce que ñoom ñay def lee li leen arrangé mooy bu na ñëpp noppi. Bu ñëpp noppee rek fitna day am. Te gis naa ni foofu lañ jëm.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku def fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Muy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am nañu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.